As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fasalu ahla zikri, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyo bi Sëriñ Abdou Samad xafisahullahu wa raahu, di nuyu itam mboolem ñi nga xamante ni durus yi mi ngi agsi ci ñoom, donte nekkuñ ci groupe bi, ndax mel na ne ñu ngi koy tasaare. Su ko defee, dellusiwaat nañ ci seen darsu mustalaxul xadiis. Ñi ngi ci juróomeelu dars bi ci téere bu am solo bi di almanzumatu albayquniya. Kon ñu war a doore tey ci fukkeelu bayit bi, fukkeelu bayit bi wala bokk, waaw, fukkeelu bayit bi ak fukkeel bi ak benn, moom lañu war a jàngat tey. Muy wax nag ci lu jëm ci xadis musalsal. Waaw, xadis musalsal ci boppam moom lay leeral ay mbiram. Mu ne: musalsalun qul ma ala wasfin ataa mithlu ama wallahi anbaanil fata kazaka qad xaddathaniihi qaa'ima aw ba'da an xaddathanii tabassama. Mu ne musalsalun, xadiisul musalsal, qul waxal, maa mooy xadis boo xam ne ataa dikk na ala wasfin ci aw melo. Al musalsal mi ngi jóge ci salsala bi firi jokkalo. Li ñu ci jublu ci fii nga xamante ni dañuy wax jëm ci wàllu mustalahul xadis, boroom xam-xami xadis yi lañ ci jublu mooy xadis boo xam ne ña ko nettali ñépp dañoo dëppoo benn melokaan buñ def. Mën naa doon tasalsul xawli, mën naa doon it tasalsul fi'li. Bu dee xawli mooy bi yonent bi di wax, maanaam bi yonent bi di wax wax ji, wala bi mu ko waxee ba noppi daa am lu mu wax, ña ko nettali ñépp wax loola. Bu dee fi'li nag mooy ba yonent bi waxee ba àggal, wala ba mu koy wax daa am lu mu def, mel ne mu toog wala mu taxaw wala mu sóonu, ña ko nettali ñépp def loola mu def. Wala sax xadis bi mën naa ñëw boole ñaar yépp, nekk xawli, nekk tasalsul xawli, nekk tasalsul fi'li, loolu mën naa nekk. Moo tax boroom téere bi ne mislu lu mel ne ama yëgal ne wallahi giñ naa ci Yàlla ne an ba ani xibaar na ma alfata camsa kazaaka naka nii qad xaddasaniihi la ma ko nettalee qaa'iman di aji taxaw, aw baada an xaddasanii wala ginnaaw ba ma ko nettalee, ginnaaw bi ma ko nettalee tabassama muuñ na. Nee na lu mel ne mu nettali ba noppi ne ama wallahi an baanil fata kazaaka, loolu mooy tasalsul qawli. Wala mu ne qad xaddasaniihi qaa'iman, bi ma koy nettali mi ngi taxaw, aw baada an xaddasanii tabassama, Wala bi ma ko nettalee ba noppi dafa muuñ. Loolu mooy tasalsul fi'li, ndax ñi ko nettali ñépp dañoo def lu mel ne loolu mu def, wala ñu wax lu mel ne loolu mu wax. Misaalu xadis bu def tasalsul fi'li, mën nañ cee jël misaal comme xadisu Abu Hurayrata radiallahu taala anhu. Abu Hurayrata nee na yonent bi dafa róofale samay loxo ak i loxoom ne ma xalaqallaahu l arda yawma sabti, Yàlla day bind na suuf ci bisub samedi, bisub gaaw. Waaw, ruwaat yépp def loola ba ñuy nettali xadis bi. Loolee la ñuy tuddee tasalsul fi'li. Misaal mi nga xamante ni mën nañ ko joxe ci tasalsul qawli mooy xadis bi nga xam ne Muaas dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko inni uhibbuka fa qul fi duburi kulli salaatin allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Mu ne ko yow Muaas, dama laa bëgg. Saa boo jullee ginnaaw julli goo julli rek, julli farata goo julli rek, na nga wax ñaan gi te mooy allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Lan moo cay tasalsul qawli? Mooy wax gi mu ko wax ne ko inni uhibbuka, inni uhibbuka. Ndax loolu booy seet te dëgg-dëgg bokkul ci xadis bi, waaye lam ko wax ba lam ko wax mooy fa qul fi duburi kulli salaatin allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Waaw, laataa mu koy wax loolu nag da ko wax ne ko inni uhibbuka, dama la bëgg. Ña ko nettali ñëpp yi tamit wax loola, kenn ku ci nekk sa moroom, maanaam ba nga koy nettali sab donga na nga ko wax ne ko inni uhibbuka, soo ko wax li nga koy wax. Loolu la ñuy tuddee tasalsul qawli. Misaal xadis boo xam ne nag dafa boole tasalsul qawli ak fi'li, ndax mën naa am comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, mooy xadis bi nga xam ne Anas radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yajidu al abdu xalaawata al imaani xatta yumina bil qadari xayrihi wa sharrihi wa xulwihi wa murrihi. Qaal wa qabada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala lixyatihi wa qaala amantu bil qadari xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi. Anas radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam day du jot neexitu ngëm Yàlla lu may ne dafa gëm li nga xam ne moo di ab dogal, moo xam ab yiw aw yiw la, moo xam safaanub yiw, moo xam dafa neex, dogal bu neex la, wala muy dogal boo xam ne neexut, dafa naqari. Bi yonent bi waxee lool ba pare, dafa ngëpp ab sikkimam daal di wax ne amantu bil qadar xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi. Su ko defee la nga xam ne moo cay tasalsul qawli, la nga xam ne moo cay tasalsul qawli mooy la nga xam ne moom la wax ginnaaw bi mu waxee xadis bi, mooy la mu wax ne amantu bil qadar xayrihi wa sharrihi. La nga xam ne mooy cay tasalsul fi'li mooy wax gi def gi ngëb gi ngëb ci ab sikkim, ngëb gi ngëb ci ab sikkim. Léegi nag wax jooju ba ko ruwaa di nettali, kenn ku ci nekk da ngaa def loolee yonent bi def, wala boog nga wax loolee yonent bi wax. Su boobaa loolu la ñuy tuddee hadis musalsal. Su ko defee lan lay jariñ muy xadis musalsal? Xadis boo xam ne dafa def tasalsul, maanaam xadis boo xam ne dafa boole tasalsul fi'li ak tasalsul qawli, wala ba mu nekk tasalsul qawli rek, wala mu nekk tasalsul fi'li rek, lan lay jariñ? Li muy jariñ mooy dañu ci xame dëgërug mokkaluk ñi nettali xadis bi. Dañu ci xame dëgërug mokkaluk ñi nettali xadis bi, ndax kenn ku ci nekk nettali nga ba nettali waale sax la yonent bi def wala mu wax ko ba muy wax wax ji. Waaw, bu dee lu muy wax wax nga ko, bu dee la muy def def nga ko. Nga xam ne kii nettali lay leer na kii ku mën a takk la, ndax li tax mooy yemul ci wattu li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, Waaye yonent bi ba mu koy wax nam defoon sax xamaale na ko, jàppaale na ko ba waxaale ko. Loolu kon day wane ne kon kii ku mën a takk la, ku mën a mokkal la. Bokk na ci li nga xam ne moom lay tegtale yi tamit mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak i waxam. Roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam ak i waxam, lu mel ne ñëpp ab sikkim ak ràbbali ay loxo. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy darsu tey bi. In uridu illa al islaaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.